Ci ville bu mag bi nekk ci dëkk bi, marché bu mag bi ñuy wax marché Ocass. Ci biir marché Ocass amoon na fa benn tàngana boo xam ne day jaay añ, reer ak ndékki. Ñaari xarit yaa ngi toog di waxtaan, di xaar li ñu commandé noppi ba ñu mën a xewlu. Benn xarit baa ngay wax moroom ka ne ko:
Neexul ba neexul, yow sama doomu ndey, li nit ñi wax daal man gëwma ko. Ñu naan xarit amul, xarit am na, ndax yow dëgg-dëgg xarit mooy yow. Yàlla xam na ne jaaxlewuma dara, tiituma dara ndax yow. Xoolal sama situation ni mu compliqué ak ni mu méttee, waaye waxtu wu ma gëstoo gis la. Dëgg la, yoruma dara de, waaye maa ngi sant bu Yàlla bu baax ndax yow, ndax añ, reer, ndekki danga may indi ci tànganaa bii di ma jëndal lekk, boole ci di ma wutal liggéey, di ma jàppale. Vraiment awma sa fay, yow sama xarit.
Ah, loolu du dara, yow sama doomu ndey, loolu du dara. Man maa la war a jàppale, ndax man ak yow démb lañu woon, tey di door a ñëw, yàgg nañ lool. Beneen bi itam, dañoo yàgg dépp ñu nekkee xale di ànd, waaye man rek nga wóolu ci mboolem ñi nga daan àndal. Sa secret yépp mën nga koy wax, li na boog li feeñ. Xam naa situation sa waa kër depuis may gën a nekk xale, te waxtu wu nekk dama lay xelal. Lenn rek day mooy li ma metti ci yow, mooy mënuma laa wax lu la convaincre sa diggante ak sa baay. Mënuma laa wax daal loo xam ne lu la dugg la ci sa baay, ndax compliqué na lool seen diggante yeen ñaar. Waaye man day lu nekk dama koy natt ci sama bopp. Fi may xool sama bopp rek day foofu laa lay xool. Moo waral li nga xam ne man moom laa def ba réussir tey yor sama palaasu bopp ci marché bii di jaay. Loolu laa bëggoon nga def ko, ndax man sama baay dama ko tarbiyu, nekk ak moom nekkin bu rafet. Yàlla dogal mu jàppale ma ba ubbil ma place bi ginnaaw ba mu retraité, bàyyi liggéey bi mu doon def, waaye jàppale na ma ba man ma am place di liggéey. Kon yow sama doomu ndey, sama liggéey bi xaj nga ci. Moo waral ma lay jàppale, di la boole ak ay client, ñu di la liggéeyloo ci marché bi, nga ci am dara, ndax sa situation metti na lool. Fii mu toll nii sa yaay daanaka yow rek la yaakaar, yaa koy jàppale. Waaye daal li ma lay digal mooy na nga jéem a maslaa ak sa baay, nga rafetal sa diggante ak moom. Coono ak fitna bi nekk seen diggante ak xiiroo beeg ŋaayoo bi daal di jeex, ndax nag yàgg na lool. Te nag waajur nen la, doom doj la, bu dalee ci kawam toj. Loolu waxin la rek, day tekki ne sa waajur yi boo maslaa ak ñoom, Yàlla mën na laa suturaal, ndax waajur yépp yemuñu.
Dégg naa li nga wax, yow sama xarit, waaye man defuma ci dara tey doonuma ci dara. Yow xam nga bu baax ne man ku fonk waajur laa, ku bëgg sama yaay ak sama papa laa. Waaye yow sama xarit, waxtu wu nekk ngay wax sama diggante ak sama yaay ak sama papa, sama diggante ak sama papa. Sama papa lan la def? Man may ab taawam, sama yaay mooy soxnaam su mag, te man ak sama rakk bu jigéen ñun ñaar rekk la sama yaay am. Sama papa nag, xam nga situation bi ni mu demee. Bi mu takkee ñaareelam bii di sama tànta la changé, dal di jeng ci sama tànta. Jeng ba mu jeng nag tax na ay doomam la gën a fonk, gën leen respecté. Sama tànta am na fi ñetti doom, ba gis ne fi mu toll nii dafa tollu diggante, te sama papa ngi jëm mag. Daanaka lim am ci doom sama yaay sax amu ko. La ko waral mooy samay papa dafa gedd sama yaay daanaka. Xëy na mbokk gi doo nga tax mënu koo génne kër gi, waaye toroxal bu ne toroxal nañu ko. Sama yaay feebar na, sama papa lànk ne du ko yóbbu hôpital. Man maa doon góorgóorlu di dugg dugg ci marché bi ngir yóbbu ko hôpital ak yeneen ak yeneen. Sama tante jël na fi kuur ne day dóor sama yaay, ñu xeex ba matt sama yaay gaañ ko, te mujjul fenn. Toujours sama papa day faral sama tante. Te itam nag maa ngi toog di dund situation yu méttee métti métti. Sama papa ins bi kay man maa ngi maslaa ak moom de, waaye moom lim ma jëf ci lu ñaaw yépp, Yàlla xam na ne mënuma ko baal. Faw ma wan ko ginnaaw, dem góorgóorlu liggéey. Lu mu dëgër dëgër dëgër, man sama yaay ñaanale rek baax na, waaye sama papa ni muy doxalee dara rafetu ci. Jamono yi ñu toll nii su ma ko nuyoo sax dama fay. Boole ci nag di yëkkati kàddu yi ñaaw di ko teg ci sama yaay. Sama rakk bu jigéen bi mënu koo laaj dara ba mu jox ko ko.
Daanaka ñoom lu ñu am man maa leen ko defal. Sama papa fi mu ne jeng na dem ci sama tante ak ay doomam, wan ma ginnaaw man ak sama yaay ak sama rakk bu jigéen. Kooku de Yàlla rek laa koy bàyyal. Yàlla xam na ne bu ñu Yàlla attee man ak moom du baax ci moom, ndax wayjur la woo xam ne bu ma laajoon Yàlla day du ma jox wayjur wi, keneen la may jox. Sama papa ji daal mere naa ko lool. Tey dama koy bàyyeek Yàlla. Te nag maa ngi lay ñaan lu jëm ci sama waxi papa moom, dimbale ma ko rek. Mënoo wax a wax a wax ba ma am ak moom jàmm wala ñu déggoo, ndax maslaa gi nga bëgg ma maslaa ko ak moom, lu ma ci def daf may bañ a tontu. Su ma ko nuyoo du ma fay, su ma waxee ak moom du ma faale. Loolu nag mënuma cee continuer ak moom. Moo tax dama bëgg nga bàyyi ma rek man ma nekk sama jàmm.
Dégg naa li nga wax yow sama xarit, waaye wolof yi dañu ne sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax. Man nag dama jàpp ne ni ngay doxalee ak sa papa, di fayantoog moom, di defanteeg moom, moo tax boo ko nuyoo du la fay, sooy wax ak moom du la fay. Nuyoo bi ak wax gi am na lu ko jiitu, maslaa moo ko jiitu. Jéema la maslaa ak moom, bu ko defee li nga bëgg dinga ko am. Man de loolu laa jàpp ne mooy li gën. Yow sama doom, dëgg-dëgg sa xarit bi wax na la dëgg. Dégg naa conseil yim la jox yépp, waaye xarit dëgg moo nekk nii. Li mu la wax dey mooy dëgg. Maa ngi lay jéggalu nag, ndax xam naa ne xamoo leen ma. Dama toog commandé sama plan ngir fas yéene xewlu, waaye nag li ngeen di wax lépp moo ngi samay nopp. Waajur du moroom. Doom waajuram wan na ko ginnaaw, dëngoo ak moom, waaye teewul mu góorgóorlu maslaa ak waajuram ba réussir. Mbaam wéq na doomam waaye bañu ko. Bu ngeen bëggee sax sama doom, ma jox leen ay firnde yu wóor ne nit ki dafa war a maslaa ak waajuram ba am li mu bëgg. Déglul ma nettali la histoire bi. Histoire bi moo ngi xewee woon ci dëkk bu ñuy wax Ngor. Dëkk bu ñuy wax Ngor dafa amoon benn góor bu fa nekkoon. Góor gu naqari woon deret, tàng lool. Yàlla benn doom rekk la ko séddoon. Doom ji nekkoon xale bu mënoon muñ. Papa ji nag dafa nekkoon ku doon wut alal. Alal ji itam Yàlla doon ko ci wërsëgalal nànk-nànk. Mu doon def ay voyage ak ay tukki, di jaay ay marchandise. Dëkk bu mu dem jógee fa dem beneen dëkk. Bi mu demee nag ba tële, ñu bari ci ay mbokkam wax ko ne ko danga war a bàyyi nga toog jox sa doom ji mu awu la. Waaye dafa lànk bañ, boole ci di fitnaal doom ji ak di ko teg coono yu metti. Waaye doom ji muñ lépp, nangu rekk ànd ak moom. Benn bis paa bi di tukki ci àll bi, waaye mu dem ba waxtu guddi jot. Paa bi bàyyi doom ji muy dox, moom mu war ci fas wi. Waaye nag paa bi ak tawat daldi koy dab ci yoon bi, maanaam mu feebar. Feebar boo xam ne dafa jàpp yaram bi, tàngal ko lool, yaram bi yépp daldi tayal. Ndeysaan, xaaju guddi ñuy dox ci àll bi, gisuñu benn dëkk wala benn kër bu ñu wàcc. Yàlla ji sóob, tàmbalee melax, tàmbali di taw ci seen kaw. Ñoom nag ñu jaaxle lool, tiit lool. Doom ji li ko papaam teg ci ay coono ak ay metit yépp xoolu ko de, xool li ko baayam doon teg ci coono ak metit yépp, waaye dafa daldi ànd ak baay ji mu war ci fas wi, moom muy dox, muy gaawante di xool fan lay wut ndimbal ngir mën a dimbale baay ji. Noonu nag sonnoon nañ lool ci àll bi, ba Yàlla dogal ñu dox ba seen benn buntu kër, kër gu ndaw woo xam ne benn soxna rekk moo fa dëkkoon. Noonu ñu daldi fëgg, këng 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 këng. Xale bu góor boobu nag moo ngi tuddoon Demba. Demba nag daldi fëggaat ak doole ngir ki nekk ci biir tijjil ko, ndax boobu day ragal baayam ji loru ci àll bi, ndax ma ngay taw te baayam dafa feebar. Am benn mag mu jigéen, benn soxna su mag daldi koy ubbil. Mu daldi koy nuyu ne ko: "Soxna si, maa ngi lay nuyu." Mu ne ko: "Fay naa la yow sama doom." Mu ne ko: "Man dey ndimbal laay wut, dama jaaxle lool ndax dama ànd ak sama baay ci tukki. Moo ngi nii dafa feebar te mag la, sonn lool. Ñun nag ay commerce lañ woon yoo xam dañ doon wër ci dëkk yi.
Waaye sama baay yàgg na lool ci dëkk bi ñu jógee. Léegi nag dañu war a dellu ci sunu dëkk. Diggante bi sori lool. Amuñu fenn fu ñu fanaan ak fu ñu dal. Ma bëggoon nga dimbale ma sama baay, nga dugalal ma ko ci biir. Toppatoo ko ba suba ak jàmm. Bu ko defee ñu xool nan lañuy def. Soxna si ne ko amul benn jafe-jafe. Andil sa baay mu dugg ci biir. Yow it nga dugg ci biir. Ngeen yeewu seen jur yi ak seen bagaas yi ci biir. Ngeen fat ko ngir taw bi bañ leen a lor. Noonu lañu indee góor gi, tëral ko ci lal bi, mu sonn lool. Góor gi nag, bi nga xamee ne sonn na lool ba jaaxle, xamul nan lay def.
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. Yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na, borom xalwa yi. Ndax mbir yu nu mel ñépp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange, ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom. Ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd ànd gu jéggi dayo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom, liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom. Ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 77 030 76 95, 77 030 76 95. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju.
Mu daldi wax ak doom ji ne ko: yow sama doom, xam naa ne sonn nga lool te itam muñal nga ma lool, waaye nag maa ngi lay balu àq, ndax maa ngi yëg ci sama yaram loo xam ne gëm naa ne mën naa bañ a dundaat lu yàgg, ragal naa ne damay faatu. Doom ja ma ngay jooy naan ko: baay, déedéet, bul wax loolu, yow demoo fenn baay. Mu ne ko: ahankay, waaye nag dafa am leen rekk lu ma lay ñaan, bëgg nga defal ma ko. Mooy xam naa ne dinga sonn ndax bàyyi lu ma la fi dara ci alal, waaye nag naa la bàyyi ngërëm, ndax lii ñu jot a am ci alal yépp day am na ay bor yu ma yoreel ay nit yoo xam ne dama doon liggéey ak ñoom, desel leen alal, alal ju takku la. Xëy na nag gisoon naa ne mën naa ko yor dajale ko ba mu bari, waaye nga donn ma ci alal ju lewu dégganul, te fa ma jëm ragal naa fa lool te tiit naa fa. Bëgg naa la dénk su ma nee nekk sax nii nii balaa may faatu, ndax wóoruma ndax dinaa fanaanam déet, nga toppaat guddi gi dëkk sàngam ak dëkk sàngam fa ñu jaaroon te yàgg fa lool, nga dem fa. Kër diw xam nga ko, soo demee yoral naa ko nangam ci ay pièces. Jamono yooyu dëkk yooyu pièces pitaaw yi mooy seen xaalis, moom lañ daan utiliser comme xaalis. Yoral naa ko nangam ci ay pièces su petaaw, moom nga koy jox nga fay ko ko. Nga jógee fa demaat ci diw, moom yoral naa ko nangam. Gëm naa ne daal li ma lay sant ci bor yépp boo ko fayee ñaari pièces petaaw laay desee ci sama alal. Boo boobaa nag mën nga koo garder muy sa ndono. Ñaari pièces petaaw yooyu bu ko xeeb mukk, ndax mooy lu lew li nga xam ne liggéey naa ko te yow laa ko bàyyil. Ndax gis naa ne teg naa la coono, mbugal naa la, fitnaal naa la, seetaan naa la, waaye teewul nga muñ rek. Kon nag yow doom ju baax nga. Ba tax na maa ngi lay digal nu mu gën a gaawee nga gaaw lagg te topp yoon wi ngir mën a dem lijjanti loolu ma la lijjantiloo. Mu ne ko baax na baay, li nga ma wax dégg naa ko, te guddi gii lay topp, balaa asamaan set dinaa àgg ca dëkk ba, dëkk sàngam lay njëkk a jot. Dinaa def li nga ma sant, ma jógee fa demaat dëkk sàngam ñibbisiwaat, te dinaa la fekkaat ci jàmm, ndax yow kat waroo dem fenn, ndax baay ju baax nga. Doom ji bëgg baay ji lool ndeysaan, boole lu ko neex ak lu ko naqari ngir topp bànneexu baayam. Foofa soxna si daal di ñëw, daal di ne waxtaan ngeen ba noppi, xaaral ma jox sa baay lii mu naan ko, ndax garabu wolof la bu ànd ak mbir moo xam ne dees na ci mën a xewloo, ndax xam naa ne sonn na te xiif na. Bu ko defee mën koo dëgërloo ba suba ak jàmm, Yàlla mën naa def mu tane. Noonu mu jox góor gi, góor gi daal di naan. Waaye xale bi fa la daal di gaawantoo dugg ci àll bi nag di daw ay xel, xoolul fuy lor ak fu dul lore, waaye mu topp yoon wa nga xam ne fa lañ jaaroon. Ñoom fépp fu ñu jaaroon rek Xale bi jëlaat na aw tànkam di daw, di daw, daw ay xël yu tàng jër, boole ko di appaat appaat gu metti. Yëgatul dara ci yaramam ndax topp bànneexu baayam ak bëgg-bëggam, ba dugg ca dëkk ba nga xam ne fa la ko baayam doon wax. Waaye ba muy agsi, daanaka fekk na asamaan set na. Dëkk bi mu njëkk a jot, ba mu àggee ca ka nga xam ne moom la ko baayam waxoon, mu génnee ab lim ci li nga xam ne moom la ko baayam waxoon, daldi jox góor gi, ne ko: "Am góor gi, lii day alal la joo xam ne sama baay moo la ko jox ci li nga xam ne moom la la yoreloon." Mooy góor gi nga xam ne moo doon commerce. Góor gi wax ci xelam ne: "Ah, waaye góor gii day nit ku dëggu la. Kii bi ma yorelee alal jëg léegi, foogoon naa ne sax duma ko fay. Day mel ni yeneen commerçant yu jubadi yi rek, waaye kii day nit ku jub la." Noonu la continué waatee ba ca keneen, mu daldi wàññiwaat ab lim, daldi koy jox, ne ko: "Am lii, sama baay moo la ko jox." Fas yéene nag dajale fépp foo xam ne baayam yónni na ko ngir mu fay fa bor bi, mu fay bor bi ba mu mat. Xale bi nag, soo bëggee xam ana fan lay mujjeek bor yi ak fan lay mujjeek baayam ak dëkk ba mu jógee ak lan mooy doon mujjug xale bi ak mujjug baayam, ñoo ngi lay jox rendez-vous épisode 2 bi. Fii lay yemale épisode 1 bi, ñu jox leen dig daje épisode 2 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sambalaar àll bee lay këram, soppi di ko, soppi di ko, Sambalaar.